Bëgg ba mu matati 6 weer nga jël ko joxaat ko nit ñi. Mu ne ma waaye bàyyi ko nit ñi rek. Ma ne ko kaay ma wax la nag, dafa am loo réere tuuti. Ma ni ko gis nga bukki dafa feebar tëdd, ndeysaan ñu romb ko ni ko waaw lan la? Mu ne asam biiray metti. Ñu ni ko loo lekk ba muy metti? Mu ni sump. Ñu ni ko lu koy faj? Mu ni sump. Ma ni ko waaye moom itam règle d'hygiène am mooy nit ñi. Ah, ma ni ko règle d'hygiène am mooy nit ñi. Ah, fa sha'nu rijalillahi xamlu adal wara kada fal yakun man lil ilahi tasaddara. Waaw, ma ni ko loolu la. Mu ne ah boobu de xaw ma ko. Mu ne moo ne doom nu it am nañ ci aslëf, bien que politique la ñuy def, ñu nit ku ci nangu lañ yenu loru nit ñi rek muy musiba. Wallaay ndeysaan ñu waxtaane ko noonu, waaye fekk na ñoom li ñu nangu ci nun moo nu fi bàyyi. Tabarkalla tabarkalla, yal na fi Yàlla bàyyi seen leer, nu di ko jariñoo ci biir, di ko jariñoo ci biti, di ko jariñoo ci biir, di ko jariñoo ci biti. Tabarkalla, ñi ci xale yu ndaw Yàlla màggal leen ci, te Yàlla musal leen te musal nu. Loolu yëpp ñu ñaan Yàlla defal nu ko. Tabarkalla tabarkalla. Ah, xam naa am na ku ma bindoon nag ni ma rekk bu ma sañoon ñu may ma rekk ma way tuuti. Ah, loolu kenn du ko bañ, tabarkalla, li kenn du ko bañ. Xam naa bu fi jegee rek ñu may ko ko, ko defee ñu soog a mottali waxtaan. Waaye ñi fi toog ñépp tabarkalla tabarkalla, noo bokk ndono li. Yàlla ngi fi indi sama mbokki bopp. Waaw, boobu nag dama koy beral. Tabarkalla tabarkalla, Sëriñ Alioune, Yàlla dogal moo ki yéen ñii yéen a bokk lépp. Waaw, waxuma sax deretu démb ja, waxuma deretu démb ja de, waaye ñooro ja rek jar na lu ne. Waaw, waxuma deretu démb de, waaw, waaye ñooro ja rek jar na lu ne. Waaw, te Sëriñ Mouhamad Fadil Mbakke daf ma ni réew mi réew mu doy waar. Mu ni ma ndax sama diggante ak sa papa bu rattaxee, benn tubaab a ko rattaxal. Seetal loolu ak ni fi jullit yi bare. Mu ni ma gouverneur du Sénégal moo ci waxtaan ak man sérieusement, ni ma ndax miinante nga ak sëñ Babacar Sy? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma fexeel ba miinante ak moom. Mu ni ma ca Ndar la ma ko wax. Ni ma du yaa ngi dem nii? Ma ni ko am. Mu ni ma jaaril Tiwaawan nga gis ko ngeen waxtaan, ndax jamono gi ñëw bu nga xam ne su ngeen àndul nekk benn, àdduna bi toj. Waaw, nee ma ñëw Tiwaawan rek fekk sama bopp ci sëñ Babacar Sy. Waaw, mu ni ma mësuma gis lu mel noonu mukk. Mu nekk wëllëre boo xam ne lépp lu sëñ Babacar di def dana ma ne téléphoné sa pap Fallilu wax ko. Seetal loolu, seetal loolu. Nit ñi xamuñu sax li xew lan, li xew xamuñu ko mukk. Sëriñ Cheikh Mbacke bi ñu mujjee gisee maag moom ca Almadi la, Yàlla xam na ko. Fekk mu yónnee ni dinaa ko seeti ci guddi, ma xaar ko ca guddi mu ñëw. Fi ma nekk amul làmp, benn làmp tempête rekk a fa nekk ci guddi gi. Ma taal ko, amul it fauteuil, banc moo fa nekk. Te def naa fa 25 at. Waaw, amul fauteuil, amul làmp, amul courant. Waaw, làmp tempête fa nekk. Mu ñëw ci guddi. Waaw, mu ni ma wax looy def fii? Li ma gis nga nit genn wàllam la moom, ba genn wàll ba ca des mbokkam moo ko moom, parce que fii baaxul, fii amul làmp, te ba noppi jaan yaa ngi di doxantu.
Nga ni def nga fi 25 at. Ma ni ko def naa fi 25 at. Mu ne mbaa am na robinet boog? Ma ni ko déedéet. Ma ni ko teen la noo am, teen baa ngi fii ci pantere bi. Ndeysaan, mu triste lool, ni ma dama bëggoon nga may ma mu yónnee si la équipe mu defaral la boog mur yi, ndax ngelaw li bañ di ñëw ci yow, ndax da nga xiiboon. Waaw, ma ne ko ah, ko moomoon de ni la waaw, waaye tubaab yee ko moom nag. Mun ma tubaab yee ko moom? Ma ne ko waaw, tubaab yi ñoo ko moom. Ndeysaan, mu soog a xam ni nag nekk la ma fay nekk yëpp tubaab yee ko moom. Tabarkalla, tabarkalla. Waaye terewul ñu am fa sunu teen, am fa sunu làmpu tàmpet, am fa sunu ndis. Ndis googu fa la mag ñëpp daan defee ci seen réunion. 2 weer yu ne dinaa leen may ñu ñëw fa seet si ma, ànd ak Amad Lamine Diène, dégg nga, ànd ak Mor Sène Mbaas, dégg nga, ànd ak Thierno Amath Mbeng, dégg nga, ànd ak Al Yàgg Jaañ, dégg nga, ànd ak Aman Mbay Mitile, dégg nga, ah, dégg nga, ànd ak Youssou Mbargane Diop, dégg nga. Ñoom ñëpp fa lañ ma daan fekk. Kenn ci mag ñi du ko wuti. Nu wax waxi Ndakaaru ba mu jeex takk, Yàlla xam na ko. Noonu lañ daan def. Waaye bu ñu ñëwee, ñoom ñëpp ci suuf la ñuy toog, ci ndes gi la ñuy toog ñoom ñëpp, parce que chaise amu fa, dara amu fa, ndes rekk fa am ak banc boo xam ne ci jamono Faidherbe ba la woon. Yàlla xam na ko. Te def naa fa 25 at. Loolu nag jaan yi dañ nu daan dàq, nu daw wuti géej ga. Yàlla xam na ko. Waaw, pour wax la ni taalibe taalibe rek la. Waaw, moom taalibe bañul dara. Amuñu fa robinet, mais am nañ fa teen, teen bu baax sax. Waaw, Yàlla xam na ko. Moo tax bu nit ñi wax damay reeloo, walla Yàlla xam na ko. Dafa am benn tubaab bu ñu wax Colombani, moo fi nekkoon gouverneur de la circonscription. Ba muy dem, mu ni ma dama la bëggoon may loo dul maye. Ma ni ko lan? Mu ni ma terrain. Ma ni ko loolu sañuloo ko, parce que man awma lu ma jënde terrain, boo ma mayee kay ma sant Yàlla. Mu dem won ma fam ma may, dindi kayit yépp jox ma ko. Yàlla xam na ko. Fekk état français dañ ko jox benn kaamil bu mucc ayib, ni ko na ko jox sëñ Babacar Sy. Mu jox ko sëñ Babacar Sy, ma ñaan ko ko mu may ma ko. Ba tey moom laa amee di ci jàng alxuraan. Yàlla xam na ko. Ndeysaan, loolu nekk wëllëre sama diggante ak moom. Mu may ma terrain ba nag, dindi kayit yépp, defar ko jox ma. Yàlla ate ma naan ëllëg gannaaw ëllëg, ëllëg gannaaw ëllëg, ëllëg gannaaw ëllëg. Ñu bari sax di ma yedd: yow sa terrain bi ni mu baaxee doo ko toppatoo, nangam nangam. Ma ni maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, ba rekk ñu soow ma, ma it ma xundu rek ni maa ngay dem liggéeyi ko, ñëw fekk ku ma ëpp yitte di ko liggéey. Wallaay ndeysaan, fekk ku ma ëpp yitte fuuf di ko liggéey. Ma laaj ko, ñu wax ma ko, muy gor gu amul morom. Ma ni kon nag nan ko bàyyi. Wallaay, ndax ëpp ma ko ci cër, kon nag bu ko kenn tuddati sax, nañ ko bàyyi noonu. Yàlla xam na ko, ndeysaan. Ah, Lamine Diack ni ma loolu du yoon, defal demande ñu jox la beneen feneen bokk moo gën. Ma def demande, ñu naan ma tey ñëwal seet ko, ñëwal seet ko. Ma ni maa ngi ñëw lu mat 6 weer, maa ngi ñëw kaay seet ko, maa ngi ñëw kaay seet ko, maa ngi ñëw, ba xëy jàpp ci Yàlla rek ànd ak Ousmane Cissé ñu dem ma seeti ko. Ma ne ah, fii baax na di, fii baax na lool. Ñu ne kon nag gaaw ci. Ma ne naa ci gaaw, maa ngi ñëw, naa ci gaaw, maa ngi ñëw, ba dem fa fekk keneen di ko liggéey. Ma laaj kan la, ñu wax ma ko, muy góor gu rëy. Ma ne bu ko kenn tuddati, bu naa wax sax. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, pour wax la ni noonu la réew mi mel, kenn ku nekk sa mbokk ngi fi, tabarkalla, tabarkalla, te doo ko baax. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci ne, tabarkalla. Waaye ba léegi Colombani kayit yi ma daan jox mi ngeen man, Yàlla xam na ko. Ku baax a baax la. Dama gént sax bés gis ko mu ànd ak sëñ Babacar Sy. Yàlla xam na ko. Te yonent bi waxoon na ni di ngeen di gàggantiku ji ci gént ci mujj jamono, wax na ko.
Ma gént gis ko, sëñ Babacar ngi indi gàmmoom, nagu gàmmoom pour fii ci course bi. Su dul dëgg, Yàlla bu ma gisee ak yonent bi. Nag wi, béjjén yi lonkul, dafa tàllal, waaw, waaye moo ko téyel boppam. Gis naa ci mbooloo mi Sëriñ Njóoba Jóob, waaw, ndeysaan, wallaay, mi ngi yaru. Gis naa ko ci, ma gis ci Kolombani, ñi ànd ak moom lu mat 10 nit a ngi ànd ak moom, ma gis ci Kolombani, ma xam ni rek ku baax la, Yàlla xam na ko. Pour wax la ni yooyoo fi nekk, yooyoo fi nekk, leneen nekku fi. Yooyu moo fi nekk. Tabarkalla, tabarkalla. Te mi ngi ci seen disposition. Ndax walillahi mirasu samawati wal ard. Yonent bi jël ko ci loxoom. Te Cheikh lañ ci am. Te Cheikh lañ ci am. Cheikh nag ihatati nuuril mutalsam. Waaw, looloo tax. Ndax sëñ Babacar dafa daan wax ni observatoire la. Seetal yonent bi li muy jóge axtaab yi yépp, xaqiiqam tegaguñ ci seen bët. Seetal loolu. Axtaab yépp ba ñu daj tegaguñu seen bët ci alxaqiiqatul muhammadiya. Waaw, te waxtu wu ne ñu nga ca observatoire ba di seet la ko wër. Seetal loolu. Seetal loolu, nuurun axaata bihi l anwaaru xaajibatan an il xaqiqati kull al xalq, Yàlla kenn desul. Loolu moo tax kiñ ci am tabarkal, kiñ ci am doy na wéttal sëkk, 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 doy na wéttal sëkk. Yàlla xam na ko. Mi ngi tolloog nag ku ne yaay yar sa bopp. Ku la ni maa yar diw waxul dëgg, ku ne yaay yar sa bopp. Waaw, ku nekk yaay yar sa bopp. Mas naa koy waxtaani bés, ndax sëñ Babacar dafa ma ni sa papa Sëriñ Bachir Mbàkke daf ma wax ca Ndar ni ma barke caaxaan yii mooy tasi réew mi. Barke caaxaan de, xam nga barke dëgg-dëgg amul. Waaw, barke coow rekk fi nekk. Ne barke dëgg-dëgg amul, parce que barke du ànd ak coow. Mu ni ma te loolu ni mu nekkee sax dafa ëpp. Sëñ Babacar wax ma ko ci làmmiñam. Am benn bés sama baay bu am solo ci man mooy Alaaji Ibrahima Ñas, yéen ñëpp xam ngeen ko, ci xam ngeen loolu ci moom. Mu ñëw seet si ma ci Tiwaawan, Yàlla xam na ko, ni ma man miinuma sa papa, waaye dama ñëw tey pour fasanteeg moom wëllëre ngir Yàlla ak sa jëmm. Ni ma ndax nit boo gisee njabootam di nga xam fu yitteem toll. Waaw, nii la ma ko waxe. Soxna su kon jóg ni ko, ah, danga xam ni kër gi sa kër la, doom bi sa doom la, moo tax nga ñëw fi. Wallaay ndeysaan, mu bëgg lool ba mu ëpp. Gis nga nit ñi yi ñuy def yëpp ay enfantillage, maa la ko wax. Keroog waxtaane nañu lii, ma ne ko sëñ Babacar nee na, Sëriñ Bachir nee na barke caaxaan yi mooy tas réew. Mu ni ma doom ana barke sax? Mu ni ma doom ana barke? Barke boo xam ni mag a koy dox ba bëgg a dee, wax ko ba bëgg a dee, te ka koy jëriñ doo xam kan, ka koy jëriñoo doo xam kan. Seetal loolu, seetal loolu. Muy li Maodo waxoon ni barke ak musiba du benn. Nee nun li nu nekk musiba la, waaye du barke. Waaye tey koo gis ma nga bëgg barke, defe ni loolu barke la te musiba la. Waaw, ndax Xaaji Maxtaar Caam nee na yéen bu la Yàlla yenul ne ceetaan may jëgg a tàyyi. Waaw, te wax na dëgg. Su ko defee rek barke caaxaan yooyu rek ñu bàyyi ko fële. Waaw, te rek def li nga xam ni mooy xaqiqa bi, parce que xaqiqa bi rek moo am solo. Yi ci des yëpp fu ñu fayal, yi ci des yëpp fu ñu fayal. Te nag, ku taxaw rek Yàlla mën na la dundal.
Te li nit ñi soowoo yëpp pour dund rek la, passé wu ko. Waaw, loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk. Barke caaxaan daal baaxul, te mag ñëpp xam nañ ni barke caaxaan a nekk ci réew mi. Bu ko defee kenn ku ne di la ñaanal ni la yal na barke bi sax, te fekk du barke, musiba rek la. Tabarkal tabarkal la, loolu mooy li ci ne. Ni ma ko xamee, ni ma ko xamee dafa moo tax bés bu ne sumay waajur dañ ma naan da nga gàttañ, fekk gàttañ lu ma, dama xam ne dara nekk fa tus. Maa la ko wax, maa la ko wax. Waaye nag soppe jar na lu nekk, soppe nag jar na lu nekk. Moo tax sëñ Babacar ni ma bu ñuy wax àddiya jo aram diggante taalibe ak sëriñ la, waaye diggante soppe ak soppe nag xaj na fa, gàllaaj la fa sax tabarkalla. Mu ni ma gàllaaj piir la fa. Te lu mel noonu jële naa ko ci mag ñu bare, mag ñi ma gënoon a miin te Yàlla dogal ma miin leen, muy Xaaji Bekaay Sekk bu Ndar ak maam Abdou Cissé bu Pire. Maam Abdou Cissé li ma xam ci moom Xaaji Moustapha Cissé xamu ko, laaj ko ko, laaj ko ko. Bu ma masaan ñëw rek soxna si ne ma demal seeti sa maam Abdou Cissé. Waaw, ma ñëw fekk ko ci piliyaan ba mu ngàbb jukki alxuraanam. Waaw, te dafa rafet, góor gu rafet la. Bu ko defee mu ñëw, mu ne ma yàngoog, ma ni ko waaw, ma ni ko ah soxna si ne danga ma tëfli rek ma dem. Ma daal di sëgg, mu ëf ma ci bopp, ma daal di jëlaat saxaar gi ci des rek dem. Ba ci bu mujj bi mu ne ma tey dama leen téye nga fanaan. Ma ne ko kon dañ may yëg, may ma rek fii tëflil ma ma dem. Mu raay ma ci bopp, yëkkati benn caw di may ma ko, ni ma boo ko mënul denc dénku ko sa papa. Góor gi Abdou Cissé ni ma ko miine woon miinewu ma ko kenn. Waaw, te daf ma soppoon bu moom. Ma ñëw dénk caw di ba sëñ Babacar Sy, ma ne ko naka la caw di tudd ci arab? Mu ni ma al jummatu, al jumma bi dammil jiim wa fatxil miimil mushaddada. Ma ko wax. Waaw, seetal loolu. Booba laa xam ne tàggoo la woon. Loolu Alaaji Ma Siise rek ko dundal. Keroog bi may tàggu si Moustapha Cissé laaj ko ko, dafa tiit, ndax dafa war na ni papaam dina wér. Waaye naka la waxtaan ak man ci kanamam rek mu commencé perdre contrôle. Wallaay ndeysaan. Ah, moo tax yii nit ñi def yëpp enfantillage laa ko jàppe, Yàlla xam na ko. Ah, xutbi Ukasha, xutbi Ukasha, waaw, boobu loolu rek la. Bu ko defee rek yooyu moo fi des nag, yi ci des yëpp, yi ci des yëpp, yi ci des yëpp fu yu faye rek. Waaw, yen bu la Yàlla yenul ceetaan may jëkka tey, yen bu la Yàlla yenul ceetaan may jëkka tey, loolu rek la. Yonent bi itam mënul fexe ba Yàlla autorisé ko mu dellu démb. Te tey kuy tiitaru démb ngay tiitaru. Te yonent bi mënul am mukk Yàlla autorisé ko mu dellu démb. Te tey kuy tiitaru démb ngay tiitaru. Waaw, seetal loolu, loolu fu mu jëm, loolu fu mu jëm, loolu fu mu jëm baaxul de, loolu fu mu jëm baaxul, maa la ko wax. Ah, Sëriñ Abdou Lahad daf ma ni Cheikh, ma ni ko am, mu ni ma toppatool affaire archive, seetal ñii rekk li ñu xalaat. Ni ma ndax def ci bari yuñ ci def ci jubul. Mu ni ma te danaa la abal sax ay copie lettre yoo xam ni ci sa papa la jóge. Mooy bi ñu tegee loxo sa maam Cheikh Anta, réaction yam ca def moo tax ñu teggi seen loxo ñoom tubaab yi. Mu ni ma demoon nañu ba defe ni sëñ Babacar dana boole tarixa yi fi nekk yépp xare tubaab yi, fekk bàyyiwuñu sa maam Cheikh Anta doon na ko def. Mu ni ma naa la yónnee copie lettre yi ñu ci bind, ni ma waaye na nga toppatoo affaire archive. Ma ni ko 2 at a ngi man ciy liggéey, 2 at. Mu ni ma ko ci collaborer, ma ni ko Umar Ba sa mos, ma ni ko laaj ko ko. Ma ni ko téere bi mu ci bind ci maam Serigne Touba maa ko jëkk a liir.
Mu soog koy édité. Ma ne ko maa ngi ci bopp ba tey, man kay nag da xam naa li may def lan la. Waaye keroog dafa bëgg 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 ba nga ni lii lu mu doon. Ni ma waxal xale yi ñu am yitte. Waaw, waxal xale yi ñu am yitte, waxal xale yi ñu am yitte. Mu ni ma ndax réew mi baaxul. Mu ni ma gis nga kii maal bële, ay lettre anonyme rek a ci ne, lu ne ñu yàkk ma ko. Ay lettre anonyme rek ne buñ ma bëggee xas dañ ma naan fali loolu gën. Mës nga gis ko nit nga naan ko sa kilifa la gën, foog ko ma sa gis. Wallaay ndeysaan, mu di ma ko wax loolu kenn mës ko gis. Am na bés ñuy waxtaan, Alaaj Njuga Kebe ngi toog, ndax moom sama wëllëre la woon bu rëy, ma wax la ko. Yàlla dogal ndeysaan dama ko daan wax Ndakaaru ñetti ci gën a dégg tubaab. Mu ne ma ñaan, ma ni ko yow ak Xaaji Maxtaar Baabu ak man, ndax tubaab bi tirailleur rek la ñuy làkk. Waaw, Yàlla xam na ko, bu ko defee dafay ree ba daanu ci suuf. Waaye fu ma gis daf ma naan discrétion de, réew mi baaxul. Alaaj Njuga Kebe fu ma gis ni ma discrétion de, réew mi baaxul, réew mi baaxul mukk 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 mukk. Ba bi ñu mujjee gisee tabarkalla tabarkalla benn nit boo xam ni daf ko tooñ ba ñu dem ci yoon, kooka daw seeti Abdou Diouf, ñu ko dimbale ma, waxal ma Alaaji Njuga mu baal ma. Mu ne ko mënuma ko, ndax affaire justice dugg na ci ba noppi, te maa chef justice bi. Waaye gis naa koo xam ne boo ko waxoon léegi mu réglé la ko, muy Serigne Cheikh, te dina fi ñëw tey, bu ñëwee ma waxal la ko. Ma ñëw rek mu wax ma affaire bi, ma ne ko su may génn di laajte Alaaji Njuga pour mu réglé ko. Naka la génn laajte ko, ñu ne ma dafa voyagé, waaye Ousmane a fi nekk. Ma ne ah, Ousmane de moom sama doomu ndey la, nañ ma ko indil. Ousmane ñëw, ma wax ko ko, mu ni ma sa doom bee ko amee di sa xarit Mame Bassine Niang moo amee dossier ba. Ma ne ko kon léegi ma woo ko mu ñëw réglé ko. Yàlla ate fi ñu koy waxee rek ndeke Njuga ñëw na. Walaay ndeysaan, mu dal di wax ko ñëw ni ma lan la woon, ma wax ko ko, mu ni ma dossier baa nga ne leen loo ca def rek d'accord naa ci. Waaw, loo ca def rek d'accord naa ci, ndax moom sama goro la, ndax duma leen ko nëbb. Ki mu doon denc yaayam lañ ma jëkk a proposé comme jabar. Bu dul woon sama voyage bu yàgg ba kon takk naa ko bu yàgg. Yàlla xam na ko. Ah waaye bu ko defee nit ñi du ñu xam sax lu xew, ñu nekk fii di wax ak di tappale lu ne ñu tudd ci. Waay, loolu kenn mësu ko gis waa ji. Ah, loolu kenn mësu koo gis waa ji. Loolu mooy li ci nekk. Ah, laaj ko Hadj Moustapha Cissé, laaj ko ko, moom xam na loolu. Xam na ne El Hadj Ndiouga sama goro la, parce que doom yaayam sama cousine la, te xaritu Nafi si Nafsatu sama bos bu ma bokkal ndey bay ñoo daan ànd ñoom ñaar, Fat Cissé ak soxna Nafi benn lañu. Dama leen daan wax ni bu kii na dem ba àgg ki ci des topp ko, ndax ñoom ñaar bët mënu leen woon xool ndax taar. Yàlla xam na ko. Waaw, soxna Nafi nag dafa gaaw gaañu, wallaay ma nga gaañoo Kawlax, maag moomu bokk ndey ak baay. Waaw, waaye xaritu benn bakkanu Fat Cissé la, te Fat Cissé jur jabaru Ndiouga Kébé. Moo tax nga xam ne nit ñi li ñu wax xamuñu ko, dañu dof, dañu dof. Moo tax Alaaji Njuga waaye projet bi moom mujj wax daf ma ni bu ko kenn yëg, fii lañ koy defe, waaye bu ko kenn yëg. Man ko xam nga boo bañee nit yëg ko, nanu yóbbu siège ba ca àll ba, à l'extérieur. Man ko moo ci gën. Bu ma waxee rek mu ne ma discrétion de, parce que nit ñi fi baaxuñu. Discrétion de, discrétion de, Cheikh, discrétion de, discrétion rek la dégg ci tubaab nag passé ko. Yàlla xam na ko. Ma ni ko yow ak Alaaji Maxtaar Baba ak man ñoo gën a dégg tubaab ci Ndakaaru. Dafay ree ba tëdd ci suuf. Yàlla xam na ko. Bu ma gisee rek ni ma wax lu may joxe addiya tey, ma ni ko yaa xam ne wallaay ndeysaan. Ousmane nag waxe noppi, Ousmane moom suma lépp la te mooy rakkam. Waaw, Abdou Diouf nee na ma bés, mais Cheikh, est-ce que gis nga photo bi nga bokk ak Ousmane?
Ma ni ko ci lu demee nag? Mu ni ma dama doon inauguré benn exposition photo, gis ca benn photo boo ànd ak Ousmane Kébé, bu ma juddoo ba léegi mosuma gis photo bu rafete noonu. Wallaay ndeysaan, pour wax la ne nit ñi yi ñuy wax yëpp ay enfantillage rek. Man maa la ko wax, ay enfantillage rek. Du ñu wax lu ñu xam mukk, du ñu wax lu ñu xam mukk, du ñu wax lu ñu xam mukk, du ñu wax lu ñu xam mukk. Yàlla xam na ko. Ah, yooyu moo fi nekk, yooyu moo fi nekk. Tabarkal, tabarkal. Alaaji Bekaay Sekk noonu la meloon ci man, tabarkal la, ma nga ca Ndar. Dafa niroo maam Abdou Cissé ba da ngay defe ne ay cheikh lañu. Tabarkal la, seen bëjjaaw dafa mel ni xaalis, seen bëjjaaw dafa mel ne lumière. Yàlla xam na ko. Moo tax soxna Umu Kulsum bu sëñ Babacar Sy ni ma: waaw Cheikh, bëjjaaw yu njëkk yi lu tax niroowul ak yu léegi yi? Ma ni ko parce que bëjjaaw yu njëkk yi, ma ni ko leere ko laloon, waaye yu léegi yi susee ko lal. Ma ni ko loolu rek la, du leneen. Bejjaaw boo ci gis defe ni dañ ci tëfli póon wala baaxul, baaxul mukk. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Ma xal la souci yi dafa bari, kenn mënatul fay sa soxla, nit ñaa ngi bëgg a toskare. Yàlla xam na ko. Moo tax bejjaaw yi ñuy am kenn xamul lan la. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Tabarkalla, tabarkalla, yooyu rek a fi nekk. Ñu di ko jariñoo ci biir, di ko jariñoo ci biti nag. Loolu la Yàlla dogal. Bu ko defee xale yi nag, ñoom ñoo nekk ci daayira bi, di samay sët, di taalibi Sëriñ Moustapha mii, ak di tabarkalla doomu Malick bii, ñuy doomi gor ñoom ñëpp tabarkalla. Ñoo ma waxoon tey ni naa leen invité yéen ñëpp ngeen ñëw màggal guddi yonent bi. Waaw, kon nag loolu li ci Maodo waxoon rek, nee na guddi gi yóbbu na weer wi, nee na weer wi it yóbbu na at mi. Yal na Yàlla barkeel yëpp. Wallaay ndeysaan, la Yàlla barkeel yëpp. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci ne. Waaye man dama jaaxle fan yi, defoon naa duma mën ñëw sax ndax dama feebaroon. Laaj ko Sëriñ Moustapha, dafa mujj ni ma góor gi dinañ la bàyyi nga dem. Wallaay ndeysaan, moo tax ma waaye loolu bés bu ne góor gi def ma ko. Bu ma demee ba ni duma man rek, mu ne ma ay ci boo defee ma jóg. Def na ma ko bés boo xam ni keroog dama waaru. Mooy bi may dem kër Alaaji Cheikh Diop bu Ndoomoor ca jumaam ja. Kuwaate kat, Kuwaate mi nga xam cardiologue, ni ma booy dem di des ci yoon yi, wallaay, ni ma bul dem mukk parce que sa kër nangam nangam, sa kër nangam. Waaye ma xam ne Alaaji Cheikh Diop loolu bu ma ko defee àdduna tukki. Wallaay ndeysaan, ndax tabarkalla dafa am pas-pas te nitu nit ñi la, tabarkalla dafa am pas-pas. Ma ni kon nag nu ma man def naa dem ba ci yoon bi ba bu ma kër bi jàppee sama fu ba damay dem. Ndeysaan, ñëw sukk ci photo góor gi, ma ne ko maa ngay dem kat, defe naa duma dellu si, ndax loolu la ma cardiologue bi wax. Wallaay ndeysaan, waaye ma ñëw ba jub dëkk bi rek, tabarkalla, yëgatuma dara. Yàlla xam na ko, ma ñëw ba jub dëkk ba rek yëgatuma dara. Loolu la Yàlla dogal. Tabarkalla, tabarkalla, ndax ñooñu borom pas-pas lañu, mën nañu am lu mel noonu ci sëñ Babacar. Maa la ko wax. Ba ma cay dem nag, wala ba may dem ca Taïba, sëriñ Abdou Lahad ni wax leen ko, ni ko na jaar ci village boobu mbokki Baay Faalam yi nekk, ndax dañ ko soppa de, na fa jaari, te bu fay jaar na sol mbaxane laafa bu ñuul. Waaw, dal di jël rek sama mbaxane laafa bu ñuul, moom rek lay sol foofu benn yoon. Loolu am na pour wax la ni mag ñi rek a fi nekk, keneen nekku fi. Waaw, mag ñi rek ñoo fi nekk, keneen nekku fi. Tabarkalla, yal na Yàlla yàggal seen barke ak seen leer ci sunu biir. Loolu rek mooy li am solo. Tabarkalla, yonent bi kenn mënul jeexal affaire am, kenn mënu ko. Tabarkalla, tabarkalla, affaire am kenn mënu ko jeexal. Waaye rek lu ñu ci sàggane, ñu won ko ni ko rek noo ko sàggane, waaye borom bi am na ci ndam. Wa lidalika xalaqahum jaa tax.
Wa lidalika xalaqahum jaa tax wa tammat kalimatu rabbik. Yal na nu Yàlla musal ci jahannam, te yal na nu Yàlla yóbbu ci aljanna, tabarkalla, ci daraja yonent bi. Waaye jahannam moom baaxul mukk, yal nañ ci Yàlla musal, nañ ci Yàlla musal. Yàlla ku mu jéppi rek la fay yóbbu. Waaw, Yàlla ku mu jéppi rek la fay yóbbu. Moo tax yi mu wax ci aljanna yëpp, Sëriñ Cheybatu nee na ma bés fiha sururun marfu'a wa akwaabu mawdu'a. Dafa mel ni ñi ko déggul dañuy defe ni Yàlla dafay noos noos loo nit ñi, waaye mu ni ma dafay xuloo, ndax booba dafa fekk ñiy jaamu xërëm di gaaral yonent bi naan ko sunu xërëm yi li mu nuy may nangam nangam, Yàlla ni mayit am naa sururun marfu'a wa akwaabu mawdu'a wa namaariqu masfuufa wa zarabiyyu mabsuusa. Waaw, mu ni lool rek la, mu ni lool rek la, du leneen. Waaye Yàlla du woote noos mukk, talu ko sax. Dëgg-dëgg du woote noos mukk, talu ko sax. Kon nag yal na Yàlla sàmm ñëpp. Tabarkalla, ñu ngi gërëm it suñu mbokk sécurité yi, ñu baax lañu. Waaw, suñu mbokk sécurité yi ñu baax lañu. Dama amoon benn turandoo, Cheikh Tidiane Gaye, noo bokk bés bu ñu ganee àdduna, moom it ñu tudde ko bopp sama turandoo. Papaam ku tëxatoon la, mu nga dëkk Waalo. Tabarkal tabarkal, dafa tëxët ba xamul sax lu xew ci àdduna. Moo ma doon wax affaire bërikatu làmb bi, nu mu tuddati, fàtte naa turam. Wala tudd Bakar Sarr, wallaay dëgg dëgg yow yaa ko xam. Fekk ñuy waxtaane kilifa guerre yi, tabarkale, deuxième guerre mondiale, soo fi soo fi ba mu ne ah, am na ko ngeen fàtte day. Ma ni ko kan la? Mu ni ma Doudou Bakar Sarr. Ma ni ko yow waxuñu waxu làmb. Mu ni ma ah si, benn la rek. Waaw, mu ni ma bële dafa faat bakkan rek, bi dafa tëj ci yaram. Ndeysaan, waaye dafa texe nitu sécurité yi li ñuy daj ci ñun, yal na Yàlla fay leen ko ci yiw. Waaw, ak dañuy sonn sonn sonn, te loolu jihaad la, jihaad la fi sabilillah, jihaad la fi sabilillah. Waaye la mu waxoon la Cheikh Gaye waxoon ni ma waaw, kii gin moo dakan ci alkaati yi, chef d'état-major général lay wax kat. Wallaay tëxët ba dof rek ni ma kii gin moo dakan ci alkaati yi. Ma ne ko kii mooy seen maggu kër. Mu ne ah waaw kay waay, kii de ku silwise la. Waaw, ni ma ndax ma médaillam ya tuuti yi mu taf ci dënnam bi, bët soo du ko gis, te bu doon sunu dëkk yi ña fa jógee guerre ba yëpp seen médaille yi na ñay la toll, te dañ kaa takk moo lank. Dafa tëxët ba nga di lii lu mu doon. Tabarkalla tabarkalla. Ah, loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ñu bokk ak yéen lépp ci biir ak ci biti, dañuy sonn ci nit ñi, tabarkalla, nitu sécurité yi li ñuy sonn. Yal na leen Yàlla jàppale. Waaw, yal na leen Yàlla jàppale. Tabarkalla tabarkalla, na Yàlla jàppale leen. Loolu rek mooy li nga xam ne moo am solo. Kilifa yi ñu am itam, ñu ami sunu àdduna bi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, jàmm xol, surtout jàmm xol. Te itam rek ñu bàyyi xel ci seen bopp, te bàyyi xel ci seen bopp, nit du weddi boppam. Naka ni daaw laa ko fi waxoon, du ma weddi sama bopp. Man li ma leen yéene mooy rekk ñu am jàmm, te nit nag du weddi boppam. Loolu la Yàlla dogal, yéene naa leen ñu am jàmm parce que dama xam jàmm ji lu mu doon. Tabarkalla tabarkalla, loolu tax jàmm rek lañ leen yéene nag, jàmm rek lañ leen yéene, jàmm rek lañ leen yéene. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Jàmm rek lañ leen yéene, ñu di ko ñaan Yàlla def ko, Yàlla def jàmm tabarkalla, te ñu bàyyi xel ci ni texit bu ëpp baaxul ci réew, baaxul lu ne ñu bañ ci def piccoxo, piccoxo baaxul, piccoxo baaxul, baaxul ci diine, baaxul ci aada, baaxul ci politique, baaxul ci dara. Waaw, te itam nee ñu ku ñu gémmiñ bu la mag ñi bindalee téere mu deñ, waaye boo gémmiñee sa bopp kenn mënatu la bindal téere.
Kooku loolu rek la. Kooku loolu rek la. Yal na Yàlla musal. Yal na Yàlla musal, tabarkalla. Yal na Yàlla musal, yal na Yàlla musal. Te ngeen bañ a xeeb seen bopp rek. Tabarkalla, yal na Yàlla musal te ngeen bañ a xeeb seen bopp. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci ne. Naa 2 waxtu laa ñaanoon ñu may ma ko rek, ma waxtaan ak yéen te dem. Defe naa passé na 2 waxtu. Ñaata waxtu war a jot léegi? Tabarkalla, tabarkalla. Sama mbokk bopp mi, Alaaji Siise Jinge, dafa amoon benn xasida bu ma doon won ni daf ko bëggoon a woy tuuti. Dama fàtte xasida ba ci kër ga, waaye moom xanaa war na ko am ci li ma foog, ndax xasida ba daayira bi ko édité. Gis naa ko, mayoon nañ ma ci sax. Tabarkalla, tabarkalla. Waaw. Léeg-léeg woy dafay baax de. Léeg-léeg mu baax nag, tabarkalla, tabarkalla, du wàññi dara. Du wàññi dara nag, tabarkalla. Ñun dañ ko daan jéemantoo rek, di ko jéemantoo, di ko jéemantoo, toujours dañ koy jéemantoo. Waaye woy ak kebetu bokkul. Waaye rek tabarkalla, ah, borom guddi gi moom jar na nu toog fi ba suba, ba gannaaw suba sax. Tabarkalla, tabarkalla, te it mu mel ni rek jamono bu diisee it, am na koo xam ne soo ko amee du diis ci yow. Ndax nag di bàyyi xel loo xam ni priorité la, lu am solo la. Waaw. Te yi ci des yëpp saxaarif rek la. Waaye du tee nag ñu taxaw ci, di ci sonn. Ndax loolu it ci àdduna lañu ko fekk, fi lañ ko bàyyi. Ndax Maodo daf daan wax ni, nee na ku takk sa nawle, jur sa nawle, nee na boo dëddoo àdduna Yàlla xareek yow. Moo tax coono rekk a nekk ci àdduna. Dafa am benn sët bu ma romb moom itam. Ma ni ko tës tës ji bare na. Mu ne, ah, yaa ni woon Maam Babacar nee na la raxata fi dunya. Ma ne ko wax nga dëgg. Kon nag yal na Yàlla barkeel. Waaye yal na Yàlla barkeel. Loolu rek mooy li nga xam ne moo am solo. Mu mel ni loolu nag ñun ñëpp ko bokk. Te nee ñu xel du dal, dafa daj. Waaye dafay kilifa yu nu am nag, tabarkalla, tabarkalla. Ni ñu leen xamee moo tax rek, tabarkalla, suñu xel dafa gën di daj. Kon yal na ko Yàlla saxal. Kenn ku nekk, Yàlla dafa dogal yaa ngi ak say soxla, yaa ngi ak say njaboot. Yal na Yàlla faj soxla yi, yal na Yàlla aar njaboot yi. Yal na Yàlla faj soxla yi te yal na Yàlla aar njaboot yi. Ndax boo gisee Umar ibnul Xattaab di wax ni nit soo ko nee jaam bi rekk, ne wax nga lu garaaw. Nee na ndax ku xam fa Yàlla compe poussière ba mu comp, ndox mu mu ko jaarale ak ndigg yi mu ko jaarale ba mu nekk ci biiru ndey, ne ak lañu ca daj guddeeg bëccëg, xale bi di sonn, yaay ji di sonn, xale bi di sonn, yaay ji di sonn, ba muy génn. Ne kooku su génnee bu yuuxu yuuxam nga, boo ko ne jaam nga rek def nga musiba. Ne kenn mënu ko def jaam, mën nañ ko tooñ nag. Waaye fii dafa mel ni rekk nanguwuñu baatu dëgg jóge ci kilifa, te boobu baaxul, boobu baaxul, ndax loolu Waa ji wax fekk dama leen doon liggéeyloo, ñu liggéey ba noppi. Ma ni ko ndax sañ naa ko jox njaboot gi? Mu ni ma déedéet. Mu ni ma xamuloo ne am na ñoo xam ne jàng journal sax araam na ci ñoom. Waaw, duñ ko jariñoo. Waaw, dañ koy mettitlu. Mu ni ma boobu baaxul. Moo tax Cheikh daan wax ne ku dégg sama jëw ñetti yoon rek sa kurus wadd. Dafa am ñoo xam ne amuñu xel, amuñu fit. Waaye ñoom dañuy wattandiku fu ñuy waxee. Dañuy wattandiku fu ñuy waxee. Te itam rek, loolu Yonent bi wax lu leer la. Xasaayidul alsina lu leer la. Ndax nit ki bu xëyee suba am na luñ ko mën a jox mu lekk, waaye bu matee 10 yoon rek mu rey boppam. Waaye wax itam dañ koy natt. Li nga ci mën a am ci bëccëg rek doy na, waaye boo ko toppee fu ne nga taxaw fa, fu ne nga jongan fa, àdduna bu tukki la. Boobu moom baaxul, baaxul ci benn njaboot la. Te sama mag jële ci Tëngéej, Jibril Gueye Samba Goni, dafa ma daan wax ni ki la teree naan sa café suba, kookoy sa noon. Te wax na dëgg. Wax dëgg, gor du déglu waxi àll, daf koy sonal te jaru ko dem. Alaaji Usmaan Ka daan wax ni boo amee kilifa, fexeel ba dox digganteem ak waxi mbedd. Waaw, loolu lu am solo la ci biir jamono, ndax waxi mbedd baaxul, dafay fatanqal xol, baaxul mukk. Am na ñoo xam ne nag safu leen, ndax Yonent bi lu ne dégg na ko, lu ne wax nañ ko, li mu daj kenn du ko daj, ba bàyyi fi tabarkàlla li mu fi bàyyi. Waaye terewul nag itam ya mu daan tawat yépp feeñ na ci jamono. Xam naa ku ko man rek di ci boole ñaan, ndax jaam Yàlla rekk moo mën a am jaam, waaye nit mënul am jaam. Boo ko yóbboo Gore itam, fekk na Maodo ko wax, te Maodo lu mu wax noonu la. Te sëñ Babacar daan na dem Gore, daan na fa def xalwa, Yàlla xam na ko. Kon moo tax boo ma waxee waxi Gore rek, ma xam ni maa la jébbale. Waaw, sëñ Babacar def na fa xalwa moom Cerno Ibn Arabi, pour wax la ni maa la gën a xam Gore, ndax boobu du juddoogu la. Waaw, boobu loolu rek la. Daf daan wax ni boo bëggee dëkk bu nangu ñaan, ne da ngay dem Gore, wala nga dem Tëngéej, wala nga dem Sokone. Ne boo bëggee dëkk bu wér ci yaram, ne dangay dem diggante Kébémer ak Louga. Nee na ndax foofu amul woon humidité. Waaye Sëriñ Muniru nee na dëkk sax gémmiñ dana ko jàpp. Seetal loolu, parce que humidité baa nga fa léegi. Waaw, seetal loolu pour wax la ni ñoom ni ñu xamee réew mi dafa ëpp. Nee na Maodo ku am yitte la. Nee na tàng yi muy def commerce, ne ci ngay xamee yitteem. Waaw, ne yitteem yëpp la ci def. Nee na ma ñëw di ko ci jéem a roy, waaye ne perte bu ma ca perte kenn mën la ko nette, te waxoon na ma ko. Ndax Maodo jàmbaar la woon, daan def commerce. Mel ni nag wut barke tax nit ñi liggéeyatuñu, defatuñu commerce, defatuñu dara. Nee na ma ñëw rekk ni ko daal dama bëgg a def commerce. Mu ni ma noo koy defee?
Ma wax ko ma ba àggal, mu ni ma kon mbir du baax ci yow, dangay perte, ndax mbubbu commerçant ak mbubbu sëriñ boo leen boolee rek àdduna tukki. Boo bëggee def commerce, dangay summi mbubbum sëriñ sànni ci àll ba, sol mbubbu commerçant. Wax na dëgg, ah, boo ko deful àdduna tukki. Ndeysaan, Yàlla dafa dogal ma am na jaay bu ñu wax Alioune Kane, mu ñëw seet si ma ni ma na nga def commerce, ndax sa ñaari maam yëpp commerçant lañu, Alaaji Abdou Kane commerçant la, Maodo commerçant la, te wax na dëgg. Ma dugg ca commerce ba, waaye maa ca tane li Sëriñ Babacar nettalee. Nee na moom ci yoon wu jëkkoo rek la perte. Nee na ba Maodo di ko wax ni ko foogoon naa ko. Nee na ma am ci gersa lool, di ko bii yoon nag damay bay, dama bëgg bay tool. Mu ni ma li ma ci gis de mooy sa tur siiw ci te doo ko jariñu, ndax mbay moom baykat rek ko man, te yéen du ngeen baykat, ndax tool ba dangeen koy soppi barab bu vacances, ñuy indi ay pañe beñee ki yu kenn xamul. Ma ne ko te loolu xajul ci tool. Man nag vacances rek ngeen koy def, bu ngeen yóbboo foofu ko bàyyi. Ne ma xam ne wax na dëgg, ne ndax te rus rek a tax ma wax ko ko, ndax la ma perte ca commerce ba. Te ne boobu jox na ma 100 dërëmi ngurd, ni ma nga def ko capital. Ma ne ko duma ko laal. Mu ne ma kon looy def? Mu ne ma font baaxul, kuy liggéey foog nga am rasul mal, jël ko dem defi commerce laa wax. Pour wax la ni kenn warul toog, kenn warul toog. Ne la ma tere woon yëpp nag ma def ko, moo tax ma perte. Ma waxoon ni dangay summi mbubbu sëriñ, sol mbubbu commerçant. Man ma dem boole mbubbu sëriñ ak mbubbu commerçant, ma dem day tànn. Ne la ma joxoon ci alal yëpp ma jënd ko marchandise, dugal ko ci wagon yi. Ne indi ko Ndakaaru, dem ca mamant ni ko doon indi naa fi ay yëf de. Ne ndeke foofu laa juume, indi naa fi ay yëf, ma nga ca gaar ba ci wagon, bëgg nga lijjantil ma ko. Ma ne ko incha Allah naa ko lijjanti. Nee na ma toog lu mat 15 fan, ñëw ni ko ndax lijjanti nga mbir ma? Mu ni ma waaw, lijjanti naa ko bu baax, la ma daan defal sa baay defal naa la ko, yónnee naa ko may ñëpp. Wallaay ndeysaan, ne ndeke dama ko waroon ni ko nga jaayal ma ko, waaye ma ni ko nga lijjantil ma ko. Te nee na Maodo daf ma ne woon làmmiñu da ngay changer làmmiñ boo dee def commerce, da ngay wax lu wóor. Ah, ne man ma dem ni ko rek nga lijjantil ma ko, moom mu dem maye ko yëpp, parce que loolu la xam. Nee na ma war a dellu ci Maodo, ñëw ni soxna si lijjanti nga ko? Ma ne waaw waaw, maye naa ko yëpp. Ne ma ñëw nag seet si Maodo, maa ngi jaaxal. Ma toog ba mujj mu ni pat, noonu la daan def. Ne jékki-jékki ni ma waaw, sa mbir yee na mu def? Ma ne ko ah, mbir yee dee baaxul. Ne mu ni foogoon naa ko, wallaay ndeysaan. Ne maa ngi rus lool. Ne ma dem, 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 2 fan ma dellu si, ni ko léegi dama bëgg a bay. Mu ni ma gis naa ni sa tur dana ci siiw te doo ko njëriñoo, parce que danga koy soppi barabu vacances, ñuy indi ganaar yeeg yu kenn xamul. Ma ne ko te boobu du dox, baykat rekk mën a bay. Ne loolu ne ma demati ruus ba lii lu mu doon. Ne ma dellu seeti ni ko doom bëgg a toxu dem Sokone, ndax dégg naa dëkku frontière la. Ne mu ne ma tàllalal sa loxo. Ne ma tàllal sama loxo, mu ñaanal ma rek ni pat, waxuma dara boobu yoon. Ne ma dem ba mu yàgg ma dellu si, ni ko bàyyi naa yoonu Sokone ba. Mu ne tàllalal sa loxo ma ñaanal la. Ne ma tàllal sama loxo, ma xam ni kii daal dafa xam ni rek du ma waaje, wallaay ndeysaan. Waaw. Ne mu ñaanalaat ma rek ma wàññeeku, waaye liggéey farata la.
Liggéey farata la, te commerce ak mbay ak yëpp ci liggéey la bokk, bañ ko bàyyi. Te réew itam ñëpp a war a liggéey, ñëpp, amul sëriñ, amul taalibe, amul commerçant, amul, ñëpp a war a liggéey, ñëpp. Parce que man loolu xam naa ko, parce que def naa ko ba tey. Loolu xam naa ko, def naa ko ba tey. Moo tax rek di ci bàyyi xel, ndax ñàkk métier baaxul de, baaxul mukk. Te loolu ma waxoon sëriñu Mor Jama ba, ak nee na ma sama tool masul passé 20,000, waaye bi may ñëw indi naa 3 million ak genn wàll. Ma ne ko dimbale ci njaboot yi, mu ne ma moom lay def te damay dellu. Waaye loolu it baax na ci ay mel ni liggéey rek farata piir la, moo gën a yomb. Mor Jama nee na ma boo demee nga ni waa daara ji bu ñu génn mukk te mokkaluñu, ndax li ma daj ci xeetu gàcce ñaanaluma ko kenn. Ak dem naa cee dem a dem ba ñu jiitee ma jàkka te mosuma jiite, xamul may jàng, Yàlla xam na ko. Waa rajo ba ñëw di ma laaj mbiri Maodo te xaw ma ca tus. Ñu mujj wax ma ni ma rek wax ñu ci téereem yi benn bokk. Xam nga loolu ci la gàcce yam, te xamul ban téere la leen di wax, te am na ci kër gi 10 at topp di xeex ak di wër rek. Waaw, ne man leen téere bu mag bee mag a mag. Ñu ni waaw, ma ni boobu maa ko xam, maa ko daan téyel bay bi laan sar. Ñu ni waaw, mu ne te rëy. Ñu ni waaw, te diis. Ne borom rajo bi ni ma waaye yaa ngi ñuy bëgg a rey, waaye yow itam sëriñ wax nu rek benn téere kay aayul. Ne ma ni cher, maa xam téere boobu te ngara gi ñuul ne di jàngatu ni àddu fa. Wallaay ndeysaan, ne dara la ci xamul. Mujj ma naan leen rek yi kenn xam ne leen kooku xam naa ko. Ndeysaan, ne sama gàcce ga ëpp na. Ne man leen téere baa ngi tudd Abada Buruq. Ne ndeke borom rajo ba dafa jàng ba ne arab. Loolu mos ngaa gis téere buy tudd Abada Buruq? Waaye ne ci xeex la mu mujj mag ma. Wallaay ndeysaan. Ma ne ko loolu de kenn mosu ko gis. Mu ne ma niil rek, man dama niil. En tout cas niil day baax. Ndeysaan. Waaye nee ñu bukki dafa dem jàngi droit, waaw, ba mokkal ko lool. Mu ñëw, xarit yi ni ko damay wut cabinet. Mu ni déedéet, duma ko def. Ñu di ko soow, di ko soow ba mu ne d'accord na. Ñu dem ca yaay ja wax ko, yaay ji soow ko ba mu ne d'accord na. Waaye taxul mu def dara. Dina def daal, ku mu yëg sa soxla dana jaar ci suuf digal la loo xam ne soo ko defee rek di nga am satisfaction, waaye kenn du ko yëg nag. Ba mujj daal nguur gi ne am na kuy saboté te kenn xamul kii kan. Ndeke bukkee moom amul cabinet, waaye mu ngi toog këram rek, ku mu yëg ni am nga difficulté mu ñëw ni la jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii. Ñuy seet kan la, di seet kan la, ba ñu ni bukki la. Ah, buur ni lu ngeen ci xam? Ñu ne ko Waaw, sàkkal ko pexe rek. Conseiller am yëpp wax ko loolu, waaye ka ci gën di xaleel ni ko: ah, boo ko defee te xere ñi woloo ko de, dana indi musiba ci dëkk bi, ndax kat bare na ku mu dimbali. Mu ne ko: naka lay def? Mu ne ko: danga koy def subjectivement. Dangay wax ni danga gént ñu ne la nanga rey ko sant Njuur. Bu ko defee sécheresse bi dana deñ. Mu ne: ah, waaw kay waay, boobu de moom baax na. Mu ne ko: te danga koy organiser itam, kenn bañ a xam lan la. Waaw, boobu de baax na. Ñu dal di commencé invité rab yëpp, ñu jël ñaari kayit bind ci Njuur, Njuur. Conseiller bi loolu la ko digal, mu woo chef protocole bi ak benn gendarme ni dañu invité rab yëpp, mu ne da ngeen di téye kayit gi bañ ko ubbi, ku ngeen nuyu rek laaj leen ko santam, bu leen waxee santam rek ngeen xool kayit gi, daal di limaat ni ko ah waaw, ndeke kayit gi Njuur lañ ci bind, ni ku ci santam nekk rek ñu rey la. Ndeysaan, ñu daje ganaar, mu ni ko: mbokk mi, sant ba? Mu ne: amat Sekk laa sant. Ndeysaan, daal di seet kayit gi ni gaawaa Sekk, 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 tabarkalla. Daal di randu tuuti, gis jàmb jàmb. Ah, mbokk mi, da nga def waaye ci tàngaay bi ak ngelaw li, sant wa? Mu ne: ah, man Jóob laa sant. Kaa Jóob, Jóob, Jóob. Daal di dox tuuti yem ci gëléem. Ah, kilifa gi, da ngay def ci suba si waaye na nga sant? Mu ne: man Saar laa sant. Kaa Saar, Saar, Saar. Jóge ci yem ci ñay. Ah, kilifa gi, na nga sant waaye? Mu ne: man Ñang laa sant, Ñang, Ñang. Ah, tabarkalla, Ñang. Jóge ci yem ci lëg. Ah, mbokk mi, na nga def ci suba? Maa ngi sant Yàlla. Sant waaye? Mu ne: man Seen laa sant, Seen, Seen. Tabarkalla, Seen. Ñu dal di seet kayit gi, dal di lemaat, ñëpp ngi taxaw di seetaan. Ñu ñëw ci gaynde. Asalaamaaleykum kilifa gi, na nga def? Sant wa? Mu ne: man Njaay laa sant. Ñu xool kayit gi lemaat, fekk bukki sës ci moom. Ñëw ci bukki: ah, kilifa gi, sant wa waaye? Mu leen: man Wàdd laa sant. Ñoo xam ne affaire bi yàqu na. Walaay ndeysaan. Bi ñu demee nag, gendarme bi dellu si ni ko: waay yow xarit, nga ni na nga sant? Mu ni ko: man Wàdd laa sant. Mu ni ko: man defe noonu Jur nga sant. Mu ni ko: ah, yow ki ñu ma tudde nga ma jaawale. Ñu dem wax ko buur nag, ni ko affaire bi daal échoué na. Mu ni kon nag nañ ma wol bukki mu ñëw. Ñu woo bukki mu ñëw, mu ni ko: dama bëgg nga nekk sama conseil, sama premier conseil.
Ne ko nangu naa ko, waaye ci charte. Mu ni ko ban charte? Mu ni ko nga dàq sa conseiller yëpp. Mu ni ko d'accord naa ci, parce que sonn naa lool. Te dañu mujj dàq ñëpp teg ko fa. Dëkk ba dafa mujj neex, benn injustice amatu fa. Ndeysaan. Wante moom tabarkàlla, wàllu culture rek moo amee yépp. Waaw, waaye nag du tee Yàlla li mu dogal mu dogal ko, ndax kon du wàcc culture asamaan, te culture asamaan wàcc na, wàcc na bu metti, ku ne xam na ko. Boo gisee mag ñi di ko tawat, loolu rek la, ndax Imam Tabari daf ci am crise bu rëy, ni moom dana fexe ba culture l'islam du wàcc, ba mu jaral ko dugg néeg. Liggéey na ci liggéey bu nga xam ne bu mu ko génnee, 60 volume la, volume bu ci nekk 600 pages. Mu ni mag ñi nag fokk ñu appliquer ko, lu ko moy rek culture asamaan bi dana wàcc comme culture yépp. Mag ñépp bañ, ni ko yow danga yaa raw ñépp, waaye danga réere sunnatallahi fil kawn, ne kuy bañ ku wàcc doo rey yonent bi, te Yàlla ngi rey yonent bi. Lu ko moo tax fokk culture bi wàcc. Te itam dangay xam ni kër yi léegi jekk fa nekk, jekk. Boroom kër bu jigéen bi dafay jekk, boroom kër bu góor bi dafay jekk, ndaw ya fa nekk dañuy jekk. Boo bëggee delloo si nag jàng rek pour mokkal di tari, àdduna bu tukki lay doon, parce que moo nu teg lu lii nu nekk di jàng rek di tari baaxul. Dangay jàng di liggéey, waaye jàng di tari rek, wolof nee ñu weex taat rek taxul ndongo di jàng. Waaw, te loolu dëgg bu wér la. Waaye dafa mujj d'accord ak ñoom ci lépp, ni wax ngeen dëgg, nga dëgg. Jamono moo soppeeku, il faut que ñu xam, te il faut que nit ñi itam liggéey, moo gën a baax de. Ndeysaan, ñoom seen yéene dafay ëpp. Mu tolloo ca ak Imam Waqidi. Moom dafa dundandoo ak Rachid, mais Rachid dafa amoon benn défaut, mooy du dimbale lu dul kuréy gémmiñ. Waaye ku téye sa njàmbur du la dimbale, doonte yaa ca gën a yey sax du ko def mukk. Waaw, kuréy gémmiñ rek lay dimbale. Ba demee ngay taxawaalu ci koñ yi rek naan moomu dimbale, moomu dimbale, boobu ban njëriñ la? Waqidi nag ni fokk nu sàkk ci pexe, dal di tëral benn comité ñuy def commerce, ñi ci des dem di jéggi ba Yàlla ubbil leen bunt. Fu ñu yëg rek ku xaw sonn te du waxkat, ñu dem dimbale ko, ngir xam ni Rachid moom waxkat rek lay dimbale. Ba Yàlla dogal mel ni xaw na diis ci moom, ndax xam nga li Amirul Mu'minin man ndongo daara du ko mën, waaye terewul mu jafandu rek. Waaw, lu mu am rek séddoo ko ak ñi ko soxla, ba li mu dencoon ni papa ba doom bu jigéen bi ni ko xam nga lan, kay yónnee rek ci Amirul Mu'minin, comme Rachid nekkatu fi, Mahmoud moo fi nekk te nitu ouverture la, kay yónnee ci moom laaj ko. Doom bu jigéen bi wax ko, Xale ba fa nekk ni ko bu ci yónnee, parce que duñu ko sax gis, protocole bàyyi tax duñu ko gis. Mais xale bu jigéen bi rek ni ko jullil ci yonent bi te yónnee ci. Julli ci yonent bi rek yónni xale bi mu dem. Mu ni ko soo demee ni ko na ma jox 100 000 dinars. Mu ni ko ko kenn du ko joxe parce que budget wizaara la. 100 000 dinars. Mu ni ko budget wizaara la, ko kenn du ko joxe. Seetal rek lu yem nga laaj ko mu gën. Mu ni ko mais julli naa ci yonent bi ba noppi, demal wax ko ni ko na ma yónnee 100 000 dinars laa wax. Mu dem wax ko Maamun. Maamun woo ki nga xam ni moo amee alal ji, ni ko na nga yónnee Waqidi 200 000 dinars, te nag ma bindal lettre ni ko ñaar yi mu boole, ku ko boole ci àdduna rek dangay gaañ sa bopp. Dafa tabe ba noppi bëgg ci boole kersa, te yooyu ñaar mënuñu ànd, dañu gaañ nit. Waaw, ne ko waxtu wu soxlaa rek, parce que wàll ma ngi fi, te ñun te noo fi teg suñu bopp nii rek ne kenn teguñu fi. Waaw, daal di koy wax waxin yu mel noonu, ni ko it ba nu gënee di ndaw dañu déggoon ni yaa dàq jàngale xadiis yonent bi, tax ñu déguisé maag sama benn xarit, ndax booba dañu tere génn ndax wàllu sécurité. Ñu déguisé ñëw fekk la ngay jàngale, ñu dégg nga wax ni yonent bi nee na wërsëg yi seen caabi nga ñu wékk ca suufu aras. Boo fa gisee caabi ju réer rek, ku yéene gor yi jàmm ko moom. Waaw, boo fa gisee caabi ju ndaw rek, ku am doole te yéenewul gor yi jàmm moo ko moom. Ma ne ko loolu laa déggoon nga wax ko. Waaw, mun na ko ko wax kat. Ni ko kon nag bul génn, bul deñ mukk li nga am nga di ko joxe, bu ci dellu gannaaw mukk. Daal di ko yónnee 200 000 dinaar yi, ñu indi ko jot li ko wax jooju. Mu ne xadis boobu de fàtte woon naa ko, maa ko doon jàngale. Kon nag moom mi ma ko fàttali, dañu ko delloo 200 000 dinaar yi te boole ko baxla bi ci biir kër gi, ndax ku la jàngal moo la moom. Waaw, te baxla ba amir bu ne yónnee na ko pour jënd ko mu bañ, waaye mu ne nañ ko booleeg 200 000 dinaar yi delloo ko, ndax ku la jàngal moo la moom, te fàttali dafa xadis bu am solo. Doom bu jigéen ba nag ni ko du fi jóge mukk, yow sa yaram neexul mukk, baxla bi du fi jóge, 200 000 dinaar yi yaa ngi bëgg rey nit ñi, kenn xamul lan la. Pour wax la ñoom ni ñu meloon, tabarkalla tabarkalla, dañu gëm, dañu gëm dëgg-dëgg. Waaye ku mënoon xuloo la, dafa mënoon xuloo ba nga leen mu doon, te dafa dégg arab, dafa jàng. Yow na xuloo benn te dafa daan teral bu metti ku bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daf leen daan teral bu metti, waaye am ku koy woote nag te bokkul ci ñoom. Xanaa dafa bëgg ñëw rek ni ko ci la bokk, dafa ni daf koy rek jàppe comme ñu dëgg-dëgg ñi, te fekk du def noonu mukk. Mu soppi ko xuloo nag, ni ko lu tax jàppewuloo ma sëtu yonent bi? Mu ni ko jàppe naa la ko kay, moom ngay def fekk nag nangam nangam, daal di koy jongant. Mu xuloog moom bu metti, daal di dem làqu fenn di ko déglu. Mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. Mu daal di koy fëgg ca palanteer bi, ni ko ñaw di tagg nga ma par force, tagg nga ma par force. Ah, li nga wax léegi dégg naa ko. Mu ne ko dégguloo ko. Ba ma nee at-tayyibin at-tahirin rek laa la génne, bokkatoo ci. Ndeysaan, te fekk daf doon tricher, daf doon tricher, waaye góor gu mënoon xuloo la, mais góor gu tabe woon la. Yàlla ko defal. Pour wax la ni mag ñoo fi nekkoon, Yàlla jox leen ci culture lu kenn xamul. Waaye xam nga lii mujj léegi baaxatul ba yarax bu moom. Loolu te ñu ko bëgg jàng ñépp, te nga xam ne rek Yàlla ak yonent bee tax, fokk ñu sonn, waaye foog ñu jàng ko nag, mënul ñàkk. Ndax ñoom ñëpp mag la ñu léegi, te fa la ñu jëm, ca moom la ñu jëm nag, pexe amu ci. Bu ñëwee kon jàng ci lu ñu mën rek, tabarkalla tabarkalla, ni ñu ko waxee ñoom ci seen wàllu bopp, ñu jàng ko noonu, jàng ko benn benn, parce que looy jàng bés bu ne nga am ci xaraf sax, bu at mi jeexee rek mu am solo. Te dañu gis ku ko mën nag rek mu gën a baax, parce que dañ koy soow rek, di ko soow, di ko soow, ma xam ne seen yitte la, xam ne seen yitte la. Mel ni kon nag liggéey ak jàng da nga leen di boole. Loolu rek mooy barkeel réew, mooy barkeel kër, tabarkal. Ñu ñaan nag Yàlla di yokk kattan yi te dinu xiir ci liggéey. Liggéey farata piir la. Toujours dama koy nettali, toujours. Man buñ ma masaan ni nangam baax na rek ma def ko, ma def ko, bu ma cay perte it ma def ko rek, waaye toogaay bi moo baaxul. Mu mel ni surtout jamono bii ñu nekk, ak foo ko nit sabab lu moom kay la ca boroom sanfara wax rek, mu ànd ak xel, nga sabablu te bañ a xaru, nga sabablu te bañ a xaru, wax wa yaaxilu ja, parce que baax na de, ayul, waaye nga def ko xel. Waaye buntu yiw yaa ngi fi, Yàlla ko yóbbi, Yàlla ubbil nu buntu yiw. Wér itam jafe na, yal na Yàlla may nu wér, tabarkalla, may ko njaboot yi. Moom kenn sañatul tawat. Dangay romb xale bu am 3 at, mun la maam tëflil ma fii, sama mbagg dafa metti, bu ko defee doo tawatati. Waaw, loo ci man? Man damay jaaxle da boo fekk ni yow sa mbagg ngi metti. Xale bu am 3 at rek nga romb ko, mu ne maam tëflil ma, sama mbagg dafa metti, boo defee dootoo tawat. Tabarkalla, xale yi nu gën xiiboon ba tey jar nañu dimbale lu gën a xiiboon sax de. Waxuma la nag tabarkalla, mag ñi dañu xiiboon, xale yi xiiboon, loolu la Yàlla indi. Te yonent bi daan na wax ni mujj jamono noonu lay mel, daan na ko di wax. Wax ngeen di ñaan di ci boole, ndax bu jëkk médecin yi daan nañu négocier ak jàngoro wala ñu ko faj. Loolu amoon na bu yàgg, gis nañ ko ci dund yonent Yàlla Moussa. Négocier ak jàngoro, wax ak moom, ndax jàngoro jaamu Yàlla la. Ba doon koo faj, nga wax ko loo xam ne ndax boo ci duggee mu yomb. Loolu dafay am, ndax jaamu Yàlla. Jàng ngeen ci, xawma ci seen risalatu Ibnu Abi Zayd al Qayrawani wala ci seen Matnul Ashmawiya, am na fu ngeen jàng ni mag ñi daan négocier ak jaan yi envahiroon Madinatu Rasul. Dañ daan négocier ak ñoom pour ñu génn dëkk ba, te dañuy génn. Pour wax la ni ngëm rek moo am solo. Jaan ju ñu masaan gis, wax ak moom ni.
Ko bu fekkee jaam yi jaani jàmm nga rekk, ñu ngi lay ñaan nga génn dëkk bi walla ñu la rey. Ko defee rek mu rocceeku dem yoonam.